Waaw, li muy màndargaal mooy Maba Jaxu moom moo fexe ba indi fi Maam Mor Anta Sali, ndax jamono yooyu jamonoy jihaad la woon, maanaam ceddo yi wala tubaab yi doon na jàpp sëriñ si. Léegi Maba Jaxu nag daal di fexe ba jël sëriñ si, fexe képp koo xam ne nii maanaam bëgg na nga kii rek mu indi la Nioro. Waaw, fexe nag ba ànd ak Maam Mor Anta Sali ñëw Nioro gi. Waaye comme Maam Mor Anta Sali jàngalekatu alxuraan la woon, ku sell la woon, moom bëggul woon jaxasoo ak buur yi wala muy jaxasoo ak ceddo yi, ci la ne ko boo mu mënee fexeel ba randal ma foo xam ne daal mooy fa laay gën a mën a jaamu suñu borom. Ci la ànd ak ci la ko jox nag Poroxaan, mooy 7 kilomètres de Nioro. Mu ànd ak Maamu Jaara Buso ñëw dëkk si fii Poroxaan. Waaw, di xëy, maanaam bu naree dem Nioro daal di dem Nioro bu heure wàccam jotee, ndax xale la woon doon atte. Waaw, saa yu mosaan dem rek bu xëyee bu demee li muy dem daal di ñëwaat di nekk Poroxaan gi. Waaye ñoom dëkk ñoon Poroxaan. Waaw, Maam Mor Anta Sali moom dëkkul woon Poroxaan, Maba Jaxu moo fexe ba indi ko fii, mu ànd ak Soxna Jaara ñu ñëw fii di liggéeyal Yàlla. Waaw, noonu la demee. Moo tax nga ñu jàpp ne buñ ne Maam Jaara sax da nga jàpp ne Buso Poroxaan, da nga jàpp ne Poroxaan la juddoo, Poroxaan la màggee. Déedéet, fii yàggu fi sax, fii yàggu fi, waaw. Waaye liggéeyal Yàlla gi mu liggéeyal Yàlla moo nangu ba tey buñ ne Maam Jaara rek ñu ne ba ca Poroxaan. Waaye fii nag lañ ko fii lañ ko denc moom. Waaw, fii lañ ko denc, waaw.
Wax nga noonu ko léegi, 33 at la dund, mu nekk dund bu gàtt boo xam si tey buñ ko doon tënk dañu naan fi jigéen di toll ngir dem ci dem kër, foofu la soxna Jaaroon tolloon. Waaye moom jamono boobu la liggéey li nga xam si moom la liggéey, ni nga ko waxee, liggéey 100 at. Bon ko doon mandargaay ci soxna yi tey yii nii nga xam si tey da nga leen war a dénk rek, maanaam loo leen di ñaax?
Waaw, li ma leen ñaax mooy ñu gën a xam li leen indi ci àdduna rek, mooy dégg ndigal bàyyi tere. Waaw, ab soxna moom bu nekkee li Maam Jaara Buso am, maanaam da ndigal la, ndigal ak bàyyi tere moo ko may, ndax dafa topp ci ndigalu borom këram, maanaam jaamu topp ci ndigalu suñu borom. Waaw, li Yàlla digle mu di ko def, lii Yàlla di tere mu di ko bàyyi, nekk di jàng alxuraan ba ñëpp xam ko. Soxna Jaara ko mokkaloon alxuraan la, mu doon bind lool, nekk waajuru borom ku baax ku tedd ki. Kon liñ ñi mën a dénk jigéen ñi, liñ leen mën a ñaax mooy ñu fexe ba góorgóorlu, xam ne jigéen moom moo mën a meññ ku mel ni Sëñ Tuubaa. Bu ñu yeesalee am nuñ mel rek, Yàlla dina leen jàppal ndam ba lañ bëgg seen doom yi mën nañ ko am. Li ci gën a am solo daal mooy li may dénkaan soxna yi mooy daal ñu fexe ba roy Soxna Jaara. Soxna Jaara ni ñu koy royee rek mooy sellal, nekk ci lu baax, déglu sa borom kër, lépp lu baax loo ci gis nga def ko, lépp lu baax loo dégg nga jéem koo roy. Bu Yàlla bu yàggee nga làq ngërëmal suñu borom. Waaw, ndax jigéen nag bu leen fàtte ne jigéen ku war a jaamu Yàlla, ni góor di jaamu Yàlla noonu la jigéen war a jaamu Yàlla. Waaw, di topp ndigal yi, bàyyi tere yi. Waaw, bu boobaa Yàlla mën naa defal la mu bëgg ci moom, mën na ko am. Waaw, ci wàllu maanaam doom ju sell, doom ju baax, doom joo xam ne nii waaw ku mucc ajab lay doon. Loolu daal jigéen loolu laay dénk jigéen ñi daal. Waaw, ñu fexe ba sellal rek, nekk ci jàmm.
Loolu lay dénk jigéen ñi, sellal, nekk ci jàmm. Waaye nag bu ñu nee Poroxaan it day am taarix boo xamante si ci njabootu Sëñ Tuubaa yaatu na lool. Waaye dafa mel ni ki maanaam waa kër sëñ Basiiru rek dañ ko féete, maanaam waa kër sëñ Basiiru dañ ko féetoon ba tax na daanaka ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne si dëgg-dëgg organisation màggal bi ñoom ñoo ko. Loolu lu ko sabab?
Waaw, li ko sabab mooy li ma doon wax sànq rek, maanaam sëñ Basiiru Mbàkke ibnu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul moom moo mujj yeesal màggal gi ci ndigalu waajuram sëñ Touba, jaarale ko ci sëñ Mbay Mouma Ndiaye. Bi mu ko yoree 1953 la tàmbali liggéey bi fii ba 2024 bi ma lay wax. Sëñ Bassirou ko tàmbali, maanaam ànd ak mbooloo mi, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay taalibeem, ànd ak suñu maam ku ñuy wax sëñ Mor Mbacke Bil, moom la fi njëkk àndal en 1953. Sëñ Mor moo fi njëkk ñëw nag, ndax sëñ Mor, sëñ Bassirou ci ndigal sëñ Bassirou moo ko fi yebaloon mu ñëw fii. Bi mu fi ñëwee 51, 52, 53 ànd ak sëñ Bassirou ñëw fi. Sëñ Bassirou bi fi ñëwee nag commencé nekk fi di yeesal dëkk bi, maanaam taalib yi ñëw muy liggéeyal suñu borom fii, di liggéeyal sëñ Tuubaa fii. Bu mu jógee sëñ Moussa bi mu wàccee 1966, sëñ Moussa jël relève bi yor ko, defar fi, tabax fi daara bu mag, daara Maam Jaara, nga xam ne ku tudd Maam Jaara rek ñoo fay jàngee. Waaw, indi fi kër Maam Jaara Buso bi, def fi école bi, indi fi tali bi, indi fi lépp, courant, indi fi ndox. Maanaam ay jamono nag jafe woon na lool, waaye lépp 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 ci njàmbaaru sëñ Moussa Bassirou la. Waaw, moom moo fexe daal ba Porokhane développement boo ko déggee, moom moo fexe ba Porokhane développé ba toll nii. Waaye ci sëñ Bassirou la jaar, jaar sëñ Moussa Bassirou, tey mu ngi ci loxo sëñ Bass Mbacke Porokhane. Li may di ñaanal sëñ Bass, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ndax Porokhane tamit bu amee maanaam gëdd gu mel nii moom la, ndax Yàlla suñu borom defal na ko tawfeex ba fu mu nekk ni lamp yi mënu ma la wax sax nu Porokhane daal maanaam dafa commencé jéggi dayo daal ci wàllu nekkin. Waaw, amul dara lu fi manqué, ndox mi, courant bi, lépp sëñ Bass Porokhane fexe na ba loolu yëpp maanaam antu te amul benn jafe-jafe. Kon daal li ma la ci mën a tënkal mooy ci sëñ Bassirou la bàyyee ko, sëñ Mbay mooma, sëñ Bassirou ñëw ci sëñ Porokhane ni mu yor liggéey bi, yaatal ñëpp nag.
Waaw, fi amul fi benn jafe-jafe, amul kenn koo xam ne ñëw nga ci Porokhane di manqué ndox jamono yi may wax la wala amuloo courant. Ndax jamono yi ma wax ak yow, jamono yëpp mi ngi fexe ba poto yi mu ngi koy yokk ba dem na benn dëkk bu ñuy wax Kër Antu, maanaam boo demee Porokhane moom na ko. Mbayeen gi nga xam ne nii moo nekk ni jege Porokhane, maanaam léegi dugg na ci biir Porokhane. Waaw, lotissement yi jamono yi may wax yow ñu ngi koy yokk ci xurba, ñu ngi ko yokk noonu ko ci ginnaaw bu fu mu nekk nekk na ay dëkkuwaay. Kon yooyu yëpp ci ndigalu maanaam dox ni dëkk di doxee, maanaam nga xam ne pas-pas dëkk ni muy doxee, kooku sëñ Bassirou Mbacke moom moo ko def, mu sëñ Moustapha Bassirou. Waaw, Porokhane daal mi ngi dox bu baax a baax, macha Allah, alhamdulilah.
Bu ñu nee Porokhane nag ñu ni màggal, mais màggal it ñu baree bari dañuy jàpp li nga xam si maanaam moo di benn rek, loolu rek doy na ngir màggal Porokhane.
Non, màggal moom boo déggee màggal mooy da ngay ñëw sellal, waaw, ñëw ñaan, jàng alxuraan, julli, ñaan suñu borom, bernde yi ñu bernde nit ñi, jox leen ñu lekk ba suur, ñu naan ba mandi, yaa ngi dégg, nekk ci jàmm, jàng alxuraan, jàng ay xasida, ñaan suñu borom ci guddi gi wala ci yor-yor bi wala ci bëccëg bi. Loolu rek moo fi am, lu baax rek moo fi am, amul leneen lu fi am. Màggal, waaw, boo déggee ñu ne màggal Porokhane, nit ñi fiy ñëw sàkku ñu fi lenn lu baax, maanaam ñëw jàng alxuraan, julli, woor, ñaan, julli, ñaan, berndeel leen, jox leen ñu xewlu ba suur, bu paree ñëpp yeewu ko ñibbi. Waaw, noonu daal moo fi am.
Kon xam naa ni ñu koy faral di wax saa su nekk, yéen a ngi topp seen rajo Baol Média FM 88.5, di nu topp ci télé Baol Média FM, Baol TV. Ñu ngi fi xam moo di kër sëñ Cheikh moom Serigne Moussa Porokhane moom Serigne Mor.
Kër sëñ Moussa la.
Kër sëñ Moussa, kër sëñ Moussa. Ñu jàkkaarloo ak Serigne Cheikh jàmbaar ji nga xam ne saa su nekk nag taxawaayam kenn dootu ko werante. Waaye sëñ Cheikh, dafa mel ni que nag tey ji dëgg-dëgg ñu dugg ci nan lan war a mën a màggale Porokhane.
Nan lañ?
Nan la ñuy màggale, nan lan war a mën a màggale Porokhane?
Waaw, mooy ni ñu koy màggale rek. Porokhane màggal gi moom du soppeeku, mooy li ma wax rek, maanaam jàng alxuraan, jàng xasida, julli, selal, bernde nit ñi, wax dëgg yàlla ñëpp xewlu, lekk ba suur, buñ paree ñibbi. Waaw, waaye berne moom moo màggal moom loolu la moom, berne rek la moom. Waaw, jox nit ñi ñu bañ a am benn jafe-jafe ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu maanaam sangu, ci wàllu lépp. Léegi nag moom mat na, moom laa lay wax léegi, dama ne la Porokhane dafa soppeeku, ndax ay jamono yu muy jamono ba musaan jógee Porokhane di ñëw, yaa ngi ci ay jafe-jafe yu mag, ndax tali bi amul woon, ran-ran bi métti woon na lool ba màggal gi. Waaye nag loolu sàkku lu baax la, ndax lu baax moom lu métti métti boo ko sàkkoo rek nga am jàmm. Ba tey ji nag moom moo waral lii may wax nii, fu mu nekk nii lépp jàpp na ci wàllu woowu. Waaw, benn daal jàng xasida, nekk ci lu jàmm, nekk ci lu wér rek, mooy siraatal mustaqim boobu daal moo waral nit ñi di bàyyi ko fu nekk di ñëw Porokhane. Waaw, Porokhane moom loolu moom loolu la mën a tënkal daal.
Kër gi nag buñ ko xoolee dafay mel ni que daara la, ndax kër gi maanaam këru màggal la rek wala lu dul màggal it ay nit a ngi fi?
Waaw, kër gi nag këru Soxna Jaara la. Waaw, ndax sëñ Moussa sunu waajur këru Soxna Jaara la ko def. Kër gi moom amul tëj bunt, amul lenn, maanaam lépp sax boo xoolee sax bunt yi moom yàggul. Waaw, da ko def kër goo xam ne këru daayira la. Maanaam kër gi moom dafa yàgg, ndax kër gi sëñ Moussa Bassirou moo joxoon ndigal sama baay sëñ Moussa, kër moom mu ngi fële ci biir. Daa mujj jël kër gi jox ko àddee sëñ Moussa Bassirou, daal di ñëw fii. Sëñ bi gën ko yaatal nag. Waa fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci 52 fédération la, ñoom ñooy ñëw dal fii. Ba tax na am nañ seen dalwaay bu baax nag, dalwaay boo xam ne ni amul xatul, ma manqué dara, dara amul ci coono daal. Waaw, mu këru murit la, këru taalibe la, këru daayira la. Waaw, ndax boo duggee ci kër gi, yaakaar naa dugg nga ci kër gi. Waaw, soxna yi amuñu benn jafe-jafe ci nekkin, te dafa yàgg, ndax loolu depuis jamonoy sëñ Moussa Porokhane la ak sëñ Moussa Bassirou ba dara dul dara. Waaw, sëñ góor gi ba moom góor gi toog ni dina la ci développé bu baax a baax baax, su ko defee ci loolu dina la ko gën a leeralal. Këru Soxna Jaaral daal, këru daayira la, kër loo nga xam ne ñun soxlawuñ ci dara, ñu fi ñëw ànd ak mbooloo mi, ànd ak taalibe yi di liggéeyal sëñ Tuubaa.